Taala anhu ca Maaruful Karxi. Ndeysaan, góor la gu baaxoon te am ciru Yàlla te juddoo ci famille chrétienne, gannaaw ga mu jox boppam yonent bi. Yàlla defal ko fatx yu la kenn mënul nettali ba làbbe ba ko ngénte woon sax mujj na di xaritu benn ba kanam, Yàlla xam na ko. Moom nag Maodo ni dafa yéene réew mi jàmm ba nit ñi nañuy jàng ñaanu Maaruful Karxi. Mu ni ko nit ñi di jàng, xam nga ci càggante nit ñi rek, mu daldi dem way ko, dem jox ko ñoom góor gi Ale Malick, jox ko ñoom maam Jimbi Faal mii. Xam ngeen maam Jimbi mooy jigéen ji daan wër Tiwaawan di woy. La mu doon woy noonu ci Maaruful Karxi la jóge. Maodo def ko woy ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokkal. Dégg naa réew mu ñu koy jàng, réew ma du ñàkk te musiba du fa am. Yàllaa ko defaloon Maaruful Karxi. Maodo woy ko nag, ñoom maam Jimbi ñii di wër ci mbedd yi di ko woy fii ci Tiwaawan. Waaye dafa mel ni nag ay décennie ngi kenn déggatul ku ko woy fen. Xam naa kon nag mu ngoog yóbbante maître Wade baa ngoog ngeen xam Maodo nag moo ko woy, waaye góor gaa ko tëral. Maodo dafay woy ngir bëgg nit ñi gaaw ko mokkal. Wallaay ndeysaan, allahu xasbi li diini xasbi allah. Bari na ñu ko mokkal ci xale yi, waaye dañ ko dul woy. Ko woy allahu xasbi li diini xasbi allah lima ilayhi ihtimaami xasbi allah li kulli baaxin alayna daiman abadan kada liman yaxsuduni xasbi allah. Allahu xasbi liman bissuui kaada bina kadaka inda mamaati xasbi allah wa indama nusiba almizanu maa dirayata narju nabiya alhuda qul xasbi allah. Allahu xasbi ida mudda siraat ala matni jahannama maddan xasbi allah. Allahu xasbi la rabban siwaahu lahu tawakkuli wa iyaabi xasbi allah. Ya rabbi salli ala almuxtaari min mudarin fi xaqihi qultu xaqan xasbi allah. Kama tusalli ala Ali saxaabatihi ma qaala abdun munibun xasbi allah. Wallahi
الله حسبي لديني حسبي الله لما إليه اهتمامي حسبي الله لكل باغ علينا دائما أبدا كذا لمن يحسدني حسبي الله. الله حسبي لمن بالسوء كاد بنا كذاك عند مماتي حسبي الله. وعند مسألتي في القبر ذا فرق لما اقترفت ذنوبا حسبي الله. وعندما نصب الميزان معدلة نرجو نبي الهدى قل حسبي الله. الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدان حسبي الله. الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله. يا رب صل على المختار من مدر في حقي قلت حقا حسبي الله. كما تصلي على آل صحابتي ما قال عبد منيب حسبي الله.
الله حسبي لديني حسبي الله لما إليه اهتمامي حسبي الله لكل باغ علينا دائما أبدا كذا لمن يحسدوني حسبي الله. الله حسبي لمن بالسوء كاد بنا كذاك عند مماتي حسبي الله. وعندما نصب الميزان مع دراية نرجو النبي الهدى قل حسبي الله. الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله. الله حسبي La rabban siwaahu lahu tawakkuli wa iyaabi xasbiya allahu. Ya rabbi salli ala almuxtaari min mudarin fi xaqihi qultu xaqan xasbiya allahu. Kama tusalli ala alin saxaabatihi ma qaala abdun munibun xasbiya allahu.